Dikkati naa ubbi na waaye ndar nañ ko képp ni ki démb. Tribune yéen kaay naan man tëj na moom dialogue national balaay wax de. Opposition ba nag daal di jël baaraam rii ko kay fay metti, wax nag ci divergence yoo xam ne xóot na. Yéen kaay bi des média bi naan man ma dikk ca majorité ba nag bëggul rangu boot ay position yoo xam ne ci jamonoy opposition la ko Ousmane Sonko bëggoon. Ay désaccord nag, maanaam ñàkk déggoo daal di am ci tàbbal géej article 80 bi nga xam ne soo offensé njiitum réew mi tàbbi kaso, tàbbalun géej exercice bu liberté publique. Kan mooy chef bu opposition déggoowun ca, waaye tam doonub député boole koog maire, maanaam cumul de fonction, doon ministre ak leneen, loola yi déggoo amu ca. Expert électoral bii di Ndiaga Sylla naan sama xalaat daal moom moo di majorité bi dafa mayewul dara, waaye tam ma nga andi ay laaj de ci naka nag la nu attee fa nga xam ni déggoo amu fa, fan la nu ñaabar ñaabaree def suivi waxtaan ya ba mujjee nag tënk ci ay désaccord. Walf Quotidien naan maan dialogue baa nga noon daal, daanaka rek saful yàpp, saful jën, safut xorom, safut suukar, mi ngi ci diggante xaay ak ñor. Le Soleil yéen kaay naan maan tëj nañ ko ni ki démb, waaye daal la nga xam ni moo ca ëpp solo. Yéen kaay bi naan maan tension, ndax am nag accord. Commission ba nga xam ni moom lañ dénk joyanti sunu ay institution, lépp loo xam ne waxtaane nañ ko am nañ ca déggoo. Commission ba nga xam ni moom lañ dénk démocratie, liberté ak yelleefu doomu aadama, daanaka 100 boo jël 74 déggoowuñ ca daal. Commission bi nga xam ne moom la ñu dénk wàlluk élection yi, fenn la ñu déggoowul ci 18 poñ. Laas yéene kaay naan man am nay déggoo, am na foo xam ne ñàkk déggoo am na fa, ak loo xam ne daal amuñu tan muttali. Yéene kaay bi naan man am na 100% consensus ci commission réforme institutionnelle, 100 boo jël 94 ciy déggoo am na ca processus électoral ba, 100 boo jël 26 ca démocratie déggoo am na ca. Waaye nag sant ndax dialogue ba daal doon na loo xam ne jéem nañu saafara daal génne la nekkoon ca dënn ya, mer ya ñu daal di koy lal ci basang waxtaane ko, fippu geeg banku gi amoon ci ñenn ñi, gedd gi loola it ñu bàyyi yaram yi mu wàcc, violence yi nga xam ne tàmbali woon naa mi daanaka mënees naa wax ni daal dialogue ba def na ca dara. Les Échos yéene kaay naan maan dialogue ba tëj na, article 80 lañ bëggoon tàbbal géej, Pastef ne lank du ca dal. Chef bu opposition bi Pastef daal di koy dàq ba jëmmi jamono, ndax nag nee nañu jamono jii du contexte ba, waaye la muy laaj ci koppar daal moo fi amul. Ci wàllu fonds politique yi nga xam ni dañ ko bëggoon tàbbal géej gi, dàq nan waxtaan wa ba jëmmi jamono. Déggoo it amul ci façon ba ñuy wotee ci élection législative yeeg élection yi ñuy tànnee ay maire. L'info naan maan waaye ay déggoo yu bari te dëgër këcc am na ca. Sud Quotidien naan maan tëj nan dialogue ba, am nay déggoo yoo xam ne am na, waaye am na foo xam ne mënu faak déggoo. Fi mu ne nag fanu amul déggoo, moom président Diomaye daal mooy xàcc door nag ci digg bi tapit rapide daal di attee moom président fa yàllaahu. L'Enquête Quotidien naan maan ma ne la ku amoon yaakaar ci rupture boo xam ne dayam ci réew mi, jàppal ni daal ni ki démb zirig nan ko njar ko daal di naan dialogue ba tëj na, waaye déggoo ga daal daanaka dafa nooy daal bariwut. Yéene kaay bi naan maan li fi amoon daanaka moo amaat rek ni ki démb. Lan doon xëccoo bañ ci am consensus, daanaka ni ki démb it lan amul consensus, muy liberté publique, muy statut chef bu opposition, muy nees wotee ci élection législative ak territoriale. Te la gën a doy waar moom moo di majorité bi nga xam ne moo woote dialogue, woote woon fi changement, moom majorité boobee moo lànkal opposition bi bépp changement boo xam ne wax na ko ci dialogue bi. Fi mu ne nag lay tàng di ñaabar ñaabari métti ca waxtaan wa, te majorité ba nag lànk ko, dénk nañ ko président daal. Yéen kaay bi naan man président Diomaye lan ne ko atteel, te président daanaka waxam daal mooy tëj wax ja, ndax dogal ya mujj ca moom lay daal di bàyyi ko. Tribune yéen kaay naan man tension, jël article 80 tàbbal géej ak bu 225 bu code pénal ba seeyal, waaye defaraat conseil supérieur bu magistrature ba, tabaxaat parquet ba, ku ne daal di taxaw sa place. Njoogu Cissé naan lii nag mooy réforme yoo xam ne war nañ ko defal dëgg-dëgg ngir jëmal justice bu réewum Sénégal. Am nay violation yoo xam ne ci wàllu liberté la ñu koy saax-saaxee di tàbbal géej, te ba tey mi ngi ci réew mi. Jamonoy régime président Macky Sall lañ ko doon naqarlu, fi mu toll nii mënuñu koo bàyyi mu wéy ci réew mi, te daanaka rek njoogu naan maan daanaka rek ñu ngi koy bàyyi muy wala ngaan daal di dox ci réewum Sénégal ci loo xam ne du jàmm. Ñu nekk ci état de droit boo xam ne daanaka àq ak yelleef dañu caa nguufaan, te àq ak yelleef nag ñépp ko war a am ak ci réew bu mu mënti doon. Kon nag soppi conseil supérieur bu magistrature ba lu war la nag, ngir nag ku ne féete sak boor yem sak place, kenn du laal kenn te kenn du yàqal kenn. Thierno Diop naan man coowal Azoura Fall justice la laalee ñëw ca, ma ne ko ay ca mu naan man fi mu na nag ca googule coow nanu nangu nag ne foo ba ci boppam dañu koo établir, te justice nag dafa war a agir. Am na certificat boo xam ne dañu ne dafa wane woon ni daal dafa am jafe-jafe xel, moo taxoon mu am bàyyeb nëgandiku. Document boobee nga xam ni maître Tall avocat moo ko jébbale, doon it ab député, ab parlementaire boo xam ne dafa war a topp loi ba mu dëgër këcc. Léegi nag justice tàbbal ko géej. Jeer naan lan Nag mooy suite ba ci wàllu justice. Libération yéeni kaay naan man Abbas Fall ma nga ca conférence internationale bu liggéey ba, ma nga naan Sénégal nag ñaabar ñaabari na, engagé wu nag ci li nga xam ne moom moo di justice sociale, gën ko ñoŋal. Libe naan maan bul dem de, moom CENTIF daal di nay cerne nag ay jiixi jaaxa yoo xam ne am na ci wàllu cash cash Africa Trade Service, Bitpesa Sénégal ak Espace Électro. Ñoom ñëpp la ñu tuumaal nag ci wàllu blanchiment d'argent. Waxtu woowu yéen kaay bi naan maan commission d'instruction ma nga tàmbalee joxe ay convocation nag, gannaaw nag inculpation yu njëkk am na ci ay jëwri ñu nekkoon fii ci réewum Sénégal. Yu njëkk ya nag ma nga laaleeg coowu Sophie Gladima ma nga xam ne mooy ex ministre bu njëkk tàbbal kaso ci coow li. Laas naan man tension, Sall ngaari yónni na Aïssata Tall Sall ak groupe tax wallu ñu dem nag seeti Farba Ngom. Waxtu woowu Le Quotidien daal di ñëwaat ci intérêt Sénégal yi nga xam ne mab kay fa yàllaahu fi mu ne moom la nekk di def. Yéen kaay bi naan man gannaaw euro boo 450 milliards, intérêt Sénégal a ngay nërmeelu. Ay action yu réew mi nag daal di ñàkk 100 boo jël 7 bu tombal 3. Waxtu wa nga xam ne ay réewum Afrique fi mu ne daal ña nga ñaabar ñaabar yi am ay ngañaay ci 100 boo jël 3. Le Point ci naan man toogal de, ma xamal la ni Ousmane Sonko nag bawul foncier bi ca conseil des ministres. Xamle na ni DGSCOS daal dinay jot diggante 2024 ak 2025 ay junniy plainte yoo xam ne jiixi jaaxa moo am ci wàllug suuf si teemul saafara. Moo taxit moom Ousmane Sonko premier ministre xamal na nag structure yi nga xam ne ñoo ca war a addu, ñu leeral mbir yi na mu gën a gaawee. L'Obs naan man ma nga woon cib tournée de, waaye tournée ba daal am na lu ca làqu, rawatina nag ay enjeu ci wàllug diplomatie yoo xam ne rëy na. Tribune yéen kaay naan man booba ña ngay waajal pèlerinage marial bu Popenguine, lu toll ci 26,000 ci ay marcheur ñu leen di xaar ñu jëm ca Mari, ànd caag ngëm-ngëm waaye tam ànd caag pas-pas. L'Observateur naan man kaay ci man ma xamal la ni réew mi daal dafa jàmbaa jolle jaxasoo ba maar day taali, ndax xale bu jigéen bii ab lycéen la, nijaayam dib gendarme moo séq ak moom, xale ba jël cëg ëmm ay tantam di ay rakku yaayam forcé xale bi nag ngir mu yàq biir ba. Yéen kaay bi naan man xale bi dafa ñàkk way juram, 19 at la am, ma nga ca classe seconde, dañ ko jébbal ruy soo xam ne dafa ànd ak ay pilule yoo xam ne dafa war a faat bébé bi, di crime goo xam ne dañ ko bëggoon def lépp nag ngir sàng sutura seenu njaboot. Mbir maa nga teeree nag ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.